Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, guddik tey gi moo guddik fanweereel ci koor, kon mooy bis bi ci mujj. Ak naafilaam, am na ñaari naafila. Bu njëkk bi 6 rakka la, di ñetti sëlmal. Rakka bu ci ne faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 11 yoon. 6 rakka, rakka bu ne faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 11 yoon. Su dee naafila ak ñaareel gi ñeenti rakka la, rakka bu ne faatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallaahu ahad lu ci ne 25 yoon. Ma baamu ko: ñeenti rakka, rakka bu ne faatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallaahu ahad lu ci nekk 25 yoon. Yàlla na sunu Boroom nangul te defal nu tawfiix, fekkalawaat nu koor gi yeneen at yu bari yu ànd ak jàmm, xéewal ak tawfiix, mucc, barke Seexul Xadiim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.